Jàpp da ci Baye Fall yëpp a jàpp incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Pape Ndongo dafa way sànq, sa xol jóg.
Ndeysaan.
Oh.
Donc dañu waat ñëpp incha Allah.
Ndeysaan.
Ñëpp dañoo
Waaw, man benn waykat laa am muy Ndongo Lo.
Muy Ndongo Lo.
Yaayam
Mais Pape la Pikine authentique bi lan la? Dafay wane 1000 % bi.
Non. Non, ñii ñooy ay Pikinois.
Ndeysaan.
Waaw, ñii nii Tey dama see bokk.
jàppale ko.
Bi ma ñëwee ñu sumb ko, maa leen njëkk a jox 10 000 francs, maa leen soqi. Jënd si tisetu Ama Baldé, jënd tisetu Pokola.
Ndeysaan.
Ñii daal defar daal lañ fi nekkee. Man daal maa ngi sa ginnaaw, ku nekk di defar ci Pikine rek, man maa ngi sa ginnaaw daal.
Mais Pape, tey mesure de sécurité yi nga xamante ni gis nañu ñu jël ko fi ngeen war a jàkkaarloo seen adversaire, ndax yéen magu Pikine, ku xam Pape Sarr mooy xam mooy Pikine, ndax waxtaan ngeen ci ak xale yi ci façon bi nga xamante war moom ngeen war a demee foofu? Parce que ñu bari dañuy jàpp ne làmb ji
Non, ñun ça dépend rek ñee nu ñuy ñëwee. Fii waxtaan amu fii, ay raay raayal jeex na fi. Ça dépend ñoom ni ñuy ñëwee rek, nu ñu ñëwee rek ñun ñu ñëwee noonu.
Waa Parcelles yi nu ñu ñëwee.
Nu ñu ñëwee rek, ça dépend si ñoom.
Mais dañuy gis dañuy joxoñ baaram chaque jour ñi ànd ak Ama naan ñoom ñooy yàq làmb ji, ñoom ñooy bu ñu moytuwul làmb ji du am ndax ñoom.
Kii seen ndeyu mbili bi di tudd bàyyi jaambur yi nag, ay bàyyi jaambur dañoo dof nag. Ah, loolu du ay waxu doomu haram boole na ma si. Ah, violence foofu la commencé. Génn nañu cadre ramb ñoom bi ñu jëlee ay bàyyi jaambur di leen wax ay dof, loolu bokkutul ci làmb. Ñoom ñoo ne dañu jël affaire bi génne indi ko ci cadre làmb. Modou Lo daa génn ci cadre làmb ba muy dugg ci ay vie privée nit, moo tax dañ koy joxoñ di ko duut ba mu saf. Loolu daf ñoo metti. Am na ñi ko ay jegaandoowam, benn genre promoteur la, kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la, nekk fi gis nga mbër. Man Ama Baldé bu juumee fii laay taxaw ci buntu kër gi ne ko da ngaa juum. Nit munul taxaw di wax ay baayu jaambur, yow nga nekk foofu naan ñun dañuy dugg ay vie privée nit, affaire yooyu noonu quoi. Ñun xamee wuñu si site internet, ñun topp mbër taxul ñu xam ne dëgg. Billaay wallaay tallaay, guerre bi jeexagul maa ngi moom. Affaire Modou Lo sax damaa tegoon loolu, mais moom laay waxal, waa jooju jege Modou Lo na def yëfu góor. Bu ñëwee CNG dañ koy jaawale, kenn xamul góor mooy dox, kenn xamul jigéen mooy dox. Na def yëfu góor, bàyyi gaaruwaale yi.
Mais plainte bi ñu doon dégg sa diggante.
Bàyyi naa ko, jégal naa ko, muy góor a mbaxal.
Door a mbaxal.
Man jullit laa, jégal naa ko. Mais dama ne la, billaay wallaay, bu ma fa yóbbu woon Modou Lo dina génnee ay samay kayitu dof wala kayitu dofu Jules Baldé.
Mais Tama Pape, Modou li ñu gis li mu daan def mbër yi, Ama Baldé ñëw def di ko def. Li mu daan wax mbër yi, Ama Baldé ñëw di ko wax ay ñebe ak yooyu bu ma ko jox.
Sottiwu ko Eumeu Sène, mu ne ko na ko ndambe.
Voilà.
Moom na ko maafe.
Ok, mais Pikine da ngeen dem ba xam Modou, am fu ngeen ko téye ba Pikine yëpp ñeme ko.
Non, ñun xamuñu ko. Xamaluñ ko dara, mais man xam naa ne Parcelle, gox bi gënoon a ñàng Parcelle la fréquenté muy Indochine. Képp ku juddoo Parcelle na laajte fan mooy Indochine. Kër ñoom Modou Lo boo fa duggee, maa ngi doon fréquenté fi ñuy loué chaise. Benn xaw ma am na ba tey, mais boo duggee amul sortie. Musuma fa dugg quoi, fan yii yëpp gëj naa fa. Pour ma wax leen, dama fréquenté foofu. Kër gi ñu doon loué chaise, tey ñu fay teg ay chaise di ko loué foofu, moo nekkoon sama jotaay man. Te mu amoon xar yi. Am na benn ancien photo Modou Lo buñ fa dessiné woon. Dama ne la, man dama faa xam, mais ñëpp la. Billaay wallahi watalaay, sooy wër gor Parcelle, jàppal Dolf.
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 Ndeysaan.
Mu ngi États-Unis. Booy wër gor dëgg dëgg dëgg, jàppal golf. Mais ñi ci des ñëpp moo nit moo tax ñuy def nii. Te deg foofu am na duulkat bu mag bu fa nekk.
Biir Parcelle.
Non, dinañu weer turam. Ñun information yi ñu am foofu moo ñu koy indil.
Nga ne lan?
Duulkat bu mag bu nekk Parcelle.
Biir Parcelle.
Biir foofu, seen biir.
Li fa xew lépp.
Nii la toll, nii la gàttee.
Li fa xew lépp moo leen koy
Yorul site internet, du journaliste de, waaye darmaanu promoteur la.
Ah.
Mooy dar promoteur yi.
Li fa xew lépp moo leen koy
Lépp luñ fa xew, lépp lu fa xew. Non, bugguma tamit booy miniature, bugguma tooñ.
Waaw.
Gisu leen ma tudd turam.
Dëgg la.
Bugguma nga def photo.
Dëgg la, dëgg la.
D'accord.
Parce que man bu ma ko gisee ñu tegaloo bët, ah, Su ma ko jàppee dinaa ko saagaloo boppam te dina ko saaga, parce que gis naa ay audio, ay waxam mu ngi sama téléphone. Lépp lu may def damaa am preuve. Su ma ko jàppee, lu ma ko bëgg wax loo dina ko wax. Waaw. Dama koy tegal audio yi.
Bi ñuy wax noonu dëggu.
Non, dama ne la bu dëggoo du ñu def nii Zos.
Nan lañ def Zos?
Gisoo ni ñu def Zos? Kaay bëre par force. Ku accidenté. Kaay bëre par force, Zos moo ko génneel boppam. Wax man waxuma de.
Waaw, doon ñoo ko Dañu ko forcé bëre bi.
Zos moo ko wax. Waaw. Gis nga kaawu Zos ñu ñëw di ko jàppale, à part kii Goro Sock. Ana 100% boobu? Ana Tapha Mbeur? Ñuy jox ñëpp combat di ko bàyyi. Waaye nañ leen bàyyi yooyu seen xel yi ñuy foowee.
Mais parce que ci kaw loolu su ñu nga lu am solo mooy que Tapha Mbeur, réew mi dafa am fenn boo féetee dañ la fay def. Gis nañu keroog Lamine Samba.
Xanaa école de école, xanaa jàmbaar Macky Sall la tudd wala APR?
Waaw.
Du Parcelle la tudd.
Waaw.
Lan mooy loolu? Munu leen wax sax. Fu nekk tas. Dama ne la dañoo saraxe Zos.
Waaw, dañu ko forcé mu ñëw bëre.
Waaw. Tapha Mbeur. Billahi wallahi wa taalahi, lu nit di mobiliser mu ngi koy mobiliser te góor la. Dee leen ko tegal combat waay. Bàyyi leen seen 100% bi ngeen di wax. Loolu amul.
Mais gis nañu grand Lamine Samba, maa ngi koy souligner keroog Ama Baldé dafa takk brassard Pastef, mais mu ngi koy fësal ni Ama li ko nit ñi doon jiiñ léegi dëgg la, wane na fu mu far.
Non, loolu non, dama la siy dog ci loolu. Loolu wax dama ne la Pikine boobu ñu ñuy xas ñun booloowuñu. Dama ne dem leen tëggali, dem leen tëggali Tapha Mbeur. Zos dañ koo saraxe barki démb, mu accidenté, ñu bëre loo ko par force. Dégg nga, foofu la musiba bi ëppee. Waaw.
Mais kon 100% bi gars yi di woote.
Waaw yëpp non, si nekk na, nekk na, mais dama ne la lu bon fii rek am na lu ko gën a yées fële. Du dëgg. Lépp lu ñu jàppee ñun nii la ñu mel. Ah, foofu la ëppee.
Mais tey naka ngeen waajee li nga xamante
Dama ne la man xasuma benn mbëru Parcelle, xasuma benn supporteru Parcelle. Waaye jege naa yow Modou Lo boobu di tëgg làmb. Maa ngi lay xaar. Munoo wax ju ñaaw sax. Ba pare ñuy ñëw di coller motif journaliste yi foofu.
Waaw.
Journaliste yi du ñu dëkk ay waa Parcelle yu ñuy wax lu ñaaw.
Waaw, déedéet.
Yaa ngi may dégg, gis nga. Am na benn journaliste boo xam ne mu ngi naan Pape Sarr bu waxee gémmiñ dar, te moom moo may jël kër Lobaat, ma dal Lac de Guiers lu mel ni xeme te gémmiñam darul.
Te gémmiñam darul.
Ma dal Balla Gaye lu mel ni xeme te moo ma ko jël, gémmiñam darul. Baabooy ma koy dal lu mel ni xeme te moo ma jël, gémmiñ mi darul. Tey ma dal Modou Lo, gémmiñ di dar. Loolu du waxu naa fekk.
Waaw, dëgg Yàlla.
Dañ leen waxante dëgg. Nee na ko këru Falaye Balde nag, nee nañu ñoom koñu Falaye Balde kenn mënu leen fi tere. Seen caméra ngi noonu, buntu kër gaa ngi ni. Nee na kenn mënu leen fi tere. Man de fii ma toog du ma fi buuse. Waaye billaay wallaay tallaay dinañ la def comme kaña. Munoo taxaw ci site internet naan Modou Lo moo mun Ama Baldé, nga taxaw fii ngaan dag ñuy jël émission. De munuñoo dëgër wax sax. Dañoo nekk fii di wax, di ku nekk di wax lu la neex, mais man du ma ci wax dara ba nit tudd sama tur.
Ok.
Du dëgg. Nañu bàyyi yooyu, ñun dàq ñoo wax. Naan ay su nit ki waxee rek ñëpp téye seen gémmiñ. Yow yàgg nga maa jël kër Lobaat, may wax ci Balla Gaye te tëjoo sa gémmiñ, téyewoo sa gémmiñ. Muy Lac de Guiers, muy ku nekk. Tey ñu wax ci Modou Lo ñuy jaay affaire u naafeq. Nañu bàyyi affaire u seytaane. Ñu xam ne lépp lu ñu manigaase ñun xam nañ ko. Dama ne la Parcelle am na seytaane boo xamante ne information bu ñu mës a am Parcelle moo ñu ko indil, te nii la toll. Darmaanu promoteur la. Yéen nga may dégg, est-ce que soo leen demee ci am bu Pikine, soo leen demee dina leen leeralaat li may wax nii. Ay audio am ñun yor nañ ko, te supporteru Eumeu Sène la woon, bàyyi na Eumeu Sène, mu ngi Parcelle tey. Billaay wallaay.
Waaw, mais léegi ak ñu ñëw fi nga xamante ne mooy li waa li ñuy sosal waa Pikine naan Boy Niang buggul.
Non, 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 bu ma du ma egg, du ma, non, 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 du ma egg ci waxu seytaane yooyu. Boy Niang tey suy ñëpp gis nañu sama diggante ak moom bi muy bëreeg Balla Gaye. Du ma dugg si loolu.
Gars yi wax.
Non, non, dama bu ma eggali, bu ma dugal foofu, xam nga moo tax du ma dugal foofu. Yàggul dara, amagul 6 mois, Boy Niang ñëw fii Ama di def ay cantam. Képp loolu ko képp ku la ku mu jàngalul. Man mun na ma communiquer si loolu. Parce que xam nga lan moo tax? Munu ma ci wax loo xamante ne luñ may xeebee.
Dëgg la.
Man kilifa laa.
Dëgg la.
Du ma dugg si cadre wax yooyu.
Bien, bien dit.
Yaa ngi may dégg, gis que te ñi siy communiquer yëpp, wax ma kan moo ci dëkk Pikine.
Ok.
Amul.
Dëgg la.
Du dëgg.
Comprendre nga? Journaliste mënul daan Ama, mbëru Pikine mënul daan Ama. Du dëgg, ñun ñu ngi si ginnaawam. Ku ñu képp ku ñu gis si ginnaaw Ama wala beneen mbëru Pikine, sa xel day dal, da ngay ñëw. Mais comme cadre ay loolu, ay waxu wax yu kenn xamul la. Yooyu du ma si sax sori. Maa lay wax, yooyu indi lu ñu seen vidéo yooyu ñu def ci ginnaaw. Ñun suñuy adversaire ñoo monté seen affaire di ko def. Loolu dépassé nañu genre lamb yooyu.
Stratégie la.
Voilà.
Ok, non, loolu leer na.
Ñun dépassé nañu loolu, ñun xam nañ ko, dañ ko def nit defati ko nit. Dégg nga?
Dégg nga.
Ñun dañ ko def nit defati ko nit.
Nitu démb la.
Dégg nga? Ñëw nañu sax sol ay tenue Senelec dugg sa biir kër di ko di relever courant yi.
Waaye garab.
Ah waay, dañ leen yem waay.